Doore ko candidature bu Benno Bokk Yaakaar ci Tribune yéene kaay, tànneef la goo xam ne ni ndama nga sa gàccaa nga sa de. Yéene kaay groupe des médias nee na le choix du candidat va imploser l'APR. Dama ni bés bu président Macky Sall waxee ne kon kii mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar, APR tas lay def. Samay kàddu de. Yéene kaay groupe des médias mooy ni xam ne ndax nee na am na si ñoo xam ne nii wane nañu seen bopp, nëppatuñu benn yoon. Aly Ngouille Ndiaye sa la bokk, nee na candidat bàyyi force wala rek nu golo xam boote doomam. Mame Boye Diao ma nga ca biir, nee na sama candidature doonu lu ñuy négocier. Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne, Amadou Mame Diop, dama ne gaa ñi nee nañ ku si nekk ma ngay lal say pexe ci suuf ngir mën a doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Tribune yéene kaay ni charte ba nga xam ne président Macky Sall waxoon na leen ñu signé ko sax daanaka deful effet, te soo moytuwul nag vote sanction dana am de. Ah kay, ay responsable yoo xam ne nii bu ñu leen tànnul dinañ wax seeni militant bu leen votel Benno Bokk Yaakaar, ña bëgg ñi votel leen te seen dara leeragul. Le Point Actu nee na mooy ñetti doomi pendanaar yi, Idrissa Seck, waaw ndaama, Karim Meïssa Wade njaag bu ndaw ak Khalifa Sall ma fës kéene mottali yéene yi. Gaañaa ngay xool de ak i def ay calcul yoo xam ne nii warees ne mën a génn ba taxawal ay coalition. Ndaama Idrissa Seck mu ngay wut aw yoon ba tey nag ngir mën a dikkaat ci arène politique bi, ndax doole jëwoon nekkatu fi. Waaw, dëgg neexul. Waaw, wàllu di Parti démocratique sénégalais ñoom nag 100 milliards ya nga xam ne teg dañ ko sa ndoddu Karim Meïssa Wade. Waaw, seen ab candidat ña ngi koy lijjanti noppeegunu. Khalifa Sall nag war a jàkkaarloo ñaar ci ay xaritam yowoon. Waaw, xarit yi démb mi nga xam ne tey jii ñoo doon ay noonam, PUR ak waa Pastef. Le Mandat yéene kaay ne xaw ma Khalifa Sall de, waaye bi yeboo ngeen xam ne njaag mu ndaw mii bokkam leeragul. Moom Karim Meïssa Wade, double nationalité ba mu amee, gaañu ñu ngi koy ajouté ngir wax ne kon lii rek mën na kaa tere doon candidat. Le Témoin yéene kaay ne lii yëpp nag pexey bàyyi ba la woon démb, ndax nag 2001 ba muy tëgg kon constitution bi si article 28 ni kon ku bëgg doon candidat, tu dois être exclusivement de nationalité sénégalaise. Ndax nag 2001 ba muy tëgg kon constitution bi si article 28 ni kon ku bëgg doon candidat, tu dois être exclusivement de nationalité sénégalaise. Le Témoin ni ba Abdoulaye Wade di tëgg loolee, fàtte woon ne kon am na doom joo xam ne ni Karim Meïssa Wade la tudd te warees naa mën a ëllëg samp ndëndëm ngir jiite réew mi. Alinar Ndiaye bu PDS nii dama ne loolu du problème de, bu dee ñun ñii rek ñun dañoo noppi démb tey di doog a ñëw, loolu du problème. Karim Meïssa Wade ngir mu bàyyi nationalité française am doon sénégalais képp, waaye loolu du débat. Waaye jàppale ne nekk na ba pare. L'Enquête yéene kaay ni coow li kay mooy kan mooy plan B laa la wax nii, kan mooy plan B bu parti bi nga xam ne mooy Pastef te nguur gi daal di koy tas. La guerre des lieutenants n'aura-t-elle lieu? Ah kay, L'Enquête yéene kaay moo samp boobu law laaj. Walf ni présidentielle 2024 ati kan mooy doon favori bu Pastef? Bés bi la jour daal di dikk ne gaañaa ngay tëgg plan B bi de, gaañaa ngi koy tëgg plan B comme Birame Souleye wala plan B comme Bassirou Diomaye wala boog plan G rek bu leen neexee tànn sab la neex comme Guy Marius Sagna. L'Observateur ni plan B bu Ousmane Sonko de mbaa dana def effet, mbaa effet ba Ousmane Sonko daan def dana ko def. Daxaar du saf ñaari yoon de, ndax nag la koy findeel moo di gannaaw bu ñu tëjee Ousmane Sonko ba léegi gaañi lu ñu tëgg lu nekk rek du def effet, déedéet, flop lay doon. Bi si mujj nag mooy tëggum bool national ba nga xam ne moom lañ fi woote woon barki démb boo Njaay, dama ne pot sax yëngatuwul, askan wi dañu see maanu, kenn faalew leen ak seen tëggi bool. Lii rek moo sabab nag ñu sampaw laaj: est-ce que plan B boobee ñu bëgg ndax dana def effet? Daxaar du saf ñaari yoon de. Vox Populi ne kon est-ce que dëm doo leen jël lekk may mun a jéey? Ah kay, maire bu Patte d'Oie, responsable jigéenu Pastef ye woon, mujj nañu ko bàyyi de, génne nañu ko ci kaso bi, waaye nag sous contrôle judiciaire lañu ko def. Réew mi quotidien ne kon est-ce que def ko plan B dana wóor sa moom, ndax liberté provisoire la amee de? Déedéet, waratul juum, lu ko may rek delluwaat sa kaso ba. Yoor yoor ne ah kay, may mun a jéey boo leen bëggee dégg dëgg de, c'est la dame de fer du Pastef, mujj nañu ko bàyyi nag, bàyyi nañu ko. Plan B en téléchargement. Waaw, présidentielle 2024 nee nañu bokk rek ka samp ndëndëm ci présidentielle 2024 yi moo di Serigne Diop. Yootu Tribune yéene kaay nee na candidat lay doon de, man maire bu Sandiara, conseiller bu président Macky Sall, dama ne candidat lay doon. Bien boo ngeen xamee que noonu nag bi ma duggee sama ruq mën a kan waxtaan ak sama njegenaay, dama génn waxtaan ak samay mbokk ak samay nit, am naa seen digal, am naa seen gërëm, am naa seen ñaan. Kon nag leer na, bàkk ba jib na. Présidentielle 2024 wàññi leen ci candidat yi kii di Serigne Diop, maire bu Sandiara. Le Regard yéene kaay ne lii moo tax kay, lii moo tax laa la wax présidentielle 2024 gi soo moytuwul du nekk présidentielle, dama ne présidentielle lay doon. Candidature yaa ngay jollee fu ne, Benno Bokk Yaakaar ba fii kenn xamul kan mooy seen candidat, ndax président Macky Sall bu tànnee parti ba du tas wala coalition ba. Pastef bi nga xam ne jàppoon nañu mooy dooleel opposition ba, nguur ga tas na ko, seen ab leader ma nga ca kaso ba, ut plan B di leen tëx. Waa Khalifa Sall nag, Karim Meïssa Wade nag, dama ne ñaar ñii ba léegi nag toujours pas rassuré. Ñu ne deetawaay am ñu am fit laa la wax di jollee fu nekk naan candidat lañu, samp seen dënd. Le Regard yéene kaay ne lii rek moo tax ma ne leen présidentielle la ñuy am, présidentielle bu dof ngay am foofu laa la wax nii. Beneen candidat bu boolewul dara coow, Le Point yéene kaay nee na moo di Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp. Tournée économique la woote de, boolewul dara coow, wàcc na ci arène bi fekk ji askan wi ngir séddoo seen coono. Tournée économique boobee yóbbu na ko sa zone des Niayes. Ba mu fa demee nag nee na yéen baykat yi de, nguuru Sénégal xanaa xamul ne kon yéen da ngeen di teewoo ku leen gunge. Aha kay, Bougane Gueye Dany mu ngay proposé ñu renforcer leen si wàllum infrastructure de stockage, loo xam ne boo leen bayee dootul nëb seen i loxo. Bougane Gueye Dany nee na bi ma demee si zone des Niayes, li ma fa nemmeek moo di L'absence d'installation frigorifique pour préserver la qualité de leurs produits. Ñu ne déetewaay, l'indisponibilité d'intrants nécessaires à l'optimisation des cultures. Ñu ne déetewaay, moom candidat bu présidentiel 2024 bi, Bougane Gueye Dany, nee na li mënta ñàkk, refonte obligatoire de l'approche gouvernementale considérant que le pays ne dispose de beaucoup de terres fertiles. Ah kay, suuf soo xam ne xaalu rudu rek ñu daal di koy bay. Bougane Gueye Dany nee na pour une meilleure approche du secteur agricole, bàyyi leen xel ci lii ma leen wax laa la wax ni dara du ko dindi. Le Quotidien yéene kaay ne li ñu war a dindi kay si bopp ndaw ñi moo di màngaan gi, mbëkk mi. Gaañaa ngay dem ba léegi, gaañaa ngay tëmb ba léegi, waaye gaañaa ngay rapatrier rek. Le Quotidien yéene kaay ni 168 migrants andiwaat nañu leen laa wax fii ci réewum Sénégal gannaaw 5 jours ba nga xam ne tëmb nañu ko ba ñu gis leen sa waaxi Mauritanie. Daañu leen andi ni ki tey ji laa la wax si diiwaanu Ndakaaru. Tribune yéene kaay ne ko wax ci li wax ca la sa des, réewum Sénégal mi ngi mel ni ñàmpe ñax laa la wax ni fépp dëgër, waaye nguur gi mel ni kuy fënatal da doon ñu mën a constituer partie civile. Waa dama ne nguuru Sénégal bu taxawee ne kon partie civile lay doon ci mbiru Ousmane Sonko, xanaa dafa fàtte rek ña faatu ci manifestation yi. Dama ne sunu 1000 milliards Covid 19 yi nag, scandale à répétition yi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci réew mi lépp di ay koppar. Dama ne ani kan mooy constituer partie civile ngir taxawu nag lii nga xam ne demande sociale la, askan wi ne dafa war a leer. Direct News ne tey maa leen di wax nag fii réew mi tollu tey jii, fii réew mi tollu ndekete nag banque yi daal lu ne nga ca. Dama ne banque yi lu ne nga ca. Proxénétisme, waaw, jaay ay xale yu jigéen ñuy baane. Direct News mooy wax, du samay kàddu. Nee na am na ci banque yoo xam ne xale yu jigéen yu mucc ayib, ay óorul ay ni laa la wax, tànn sa bu la neex moom la ñuy recruter. Xale yoo xam ne boo jàkkaarloo ñoom yor jox leen ko, xale yoo xam ne ñu gis naaj, ñoom la banque yi di recruter. Ba noppi ñu ne déetewaay, des objectifs de rentabilité sont fixés aux gestionnaires et chefs d'agence. Ah kay, objectif yooyu nag ngir ñu atteindre ko, xale yi jigéen ñi la ñuy utiliser, recruter leen ci banque bi. Soxna si nee na man maay wax, maay témoigner, dama ne banque bi saa bu bëree nit laa la wax ni gaa yi ñëw di retirer, boroom xaalis yi ñëpp toog, sama gestionnaire danaa maan jógal nga daagu, yow daal jaabante nag, defal va et vient laa la wax nii, gaa ñi gis la. Te boo seetee ba sa biir nag, ñun ñu bari si ñun amuñu contrat de stagiaire la ñuy doon laa la wax nii. Soxna si nee na man nag damaa jekk lool nag, taarkaal la, sama bàjjen damaa dàmp. Bëri na ci ay responsable yoo xam ne ni saa su ne dañ may jéem a booleex ay boroomi doole, ndax xam nañu la nekk seeni compte. Waaye ba ma bañee dëkkee bañ, laaj ma lu ñu def, dàq ma ca biti. Loolu moom fa bàyyi woon. Maa ngi sunu làmb laa la wax, Ama Baldé Gris Bordeaux, ñii ko yàkkamti bee boo ñoo xam ne dañuy xaar de. Ah kay, gannaaw ba ñu waxtaanee, négocier ba sonn, CNG nag nee na jël nañu dogal, dañu koy reporter. Kon mu ngoog di desi ka jaa ngeen jëf.
Kotour temps yi passé nii, lan moo xew?
Ñàkkum soble.
Demoo ca Maroc gee mu jox la lu tollu 5000 ci ay tonnes, ngeen ñëw di jubilé. Waaw, loolu mooy lan?
Paradoxe.
Mais loolu, est-ce que manque de volonté rek la, wala loolu est-ce que cuune rek la, wala est-ce que nekkul ne tam bëgg daal lu neex suñuy partenaires internationaux? Man loolu laa jàpp sax. Yow am na loo xam ne man bu ma ko defee fii ci réew mii, doo ñàkk tamaate, doo ñàkk gerte, doo ñàkk ceeb, doo ñàkk diwlin, doo ñàkk soble, doo ñàkk dara looy dundee. Wàllum souveraineté boobu ñuy wax noonu ak sécurité alimentaire, nga nekk ci kaaraange gu mat sëkk goo xam ne ni yow doo tëdd nelaw ba xalaat ne yow man li ma war a dundee il faut mu jógee ci réewu tubaab yi wala fii nii ci biir Afrique. Afrique la, Afrique comme yow. Ñooñu ñoo am nañ matuk defar seenu production ba nga xamante ni yow boo jaaxlee yow Sénégal ñu dimbali la, te sa digganteeg ñoom 3 waxtu lay nekk ci avion.
Doy na waar.
Dañu wax dëgg wala.
Yéeme na de.
Waaye léegi comme lu mel nii ñu ne jam ñaajo foofu daal la ñuy jéem a tabax benn dëkk bu bees, suñu wàllum unité yëpp nañ leen ko fa yóbbu, conservation gi noonu. Teew ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi bay, doo leen ko defal seen buntu kër.
Mooy gën a accessible.
Waaw, Kayaar rek, Bambilor rek, Bayaax rek, tund yooyu nga xamante ne nii foofu la zone des Niayes fa la daanaka lépp légumes yeeg fruits yeeg yëpp foofu lay jóge. Waaw, mais doo leen ko defaral foofu seen buntu kër mu gën a jege bay bëgg a dee, nga xam ni ñoom seen benn ba ci wàllum ganaar yi du nëb, soble bi du nëb, mais bay mango ji ñaata tonne biir diggante Joobaas gi ak Casamance ñoom ñooy nëb ci ay camion laa la wax. Ma mbay at ba bañ fi grévé fii ci frontière u Farafenni bii nii, ñuy jóge Casamance di ñëw, benn camion bëgg a taxaw lu tolloog 7 fan.
Day yàqu.
Nu muy def? Waa léegi boo leen ko defaraloon ñoom foofu si seen tund wa nag.
Seen zone.
Maanaam kon ñoom commande la ñuy am rek dem, buñ ko amulee toog, waaye buñ ko indiwulee syndicat mu nëb ci diggante bi, lu fi mënti xew mu yàqu. Sa camion bu paanee mu yàqu, boo amee jafe-jafe traversé mu yàqu, bu gaa yi grévé mu yàqu, nga nekk ci guddi gu bët setagul. Yow ñu jël matériel bi yëpp Bëgg forcer nit ñi rek ne jam ñaajo tey mu nekk dëkk. Maa ko fi defar. Baykat yi di dee.
Plan Sénégal émergent.
Plan émergent.
Ñu waxtaanee kon nag wàllu politique ak nag jigéen ñaale Ousmane Sonko yi. Fi mu nekk nii ñu ngay xool ndax du ñu am plan B wala déet. En tout cas présidentielle yi ñu dëgmal, dañoo gis ne am keneen daal moo gën a wóor. Diallo Diop mooy ni xam ne vice président bi nga xam ne moo chargé wàllum panafricanisme ak question mémorielle si seen parti bi di Pastef te nguur gi daal di koy tas. Déclaration la bu nga xam ne ñu ngay ruumandaat ne kon fu mu nekk nii waa Pastef ba woon ñoom nag fu mu nekk ñu ngay tëgg xool nan la ñu mën a def ba am ab plan B. Ñu ànd see taxaw seetlu bu Fatou Abdou Ndiaye.
Ñi ànd ak Ousmane Sonko mel ne dem nañu bay bëgg a nangu ne seenuk leader du bokk ci élection présidentielle 2024, waaye nag du tax ñu bàyyi seeni loxo benn yoon, ne bëgg nañu bokk ci élection yi, fexe sax ba fës ca lool. Loolu kon nekk lu ñuy laam-laamee. Ab plan B mën nañu koo xaarandi ci parti bi woon di Pastef. Loolu nag dina tax ba Ousmane Sonko ak ñi mu àndal mën a bokk ci élection présidentielle bu 2024. Docteur Diallo Diop moom mu bokk ci parti bi wax ne am nañu plan B boo xam ne duñu wax kan lay doon. Mu des nag ndax plan B boobu dafay doon ab candidat indépendant wala sax dafay jëlee récépissé ci beneen parti politique. Lu mu ci mën ci doon, parti Pastef naam nësaxal nañu ko, waaye nag mën naa jouer rôle bu am solo ci élection présidentielle 2024. Mu des nag ñu xaar kan mooy doon plan B bu parti ba woon di Pastef, ne ay tur yu bari ña nga leen di wax, bokk na ca Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna wala sax Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne mi ngi ci kaso bi, waaye mën naa am bàyyi négandiku fii ak élection présidentielle. Ay profil yoo xam ne mën nañoo wéyal projet bi nu amoon.
Fatou Abdou Ndiaye. Abdou Khadre Sanogo analyste politique la, dafa gis ne ñi ñuy woowee ay pastefiens dañu war a nangu li Yàlla dogal te xam ne seen candidat nag mënul bokk, waaye li des kay moo di jéem a tëgg plan B boo xam ne dana mën a tax seen parti bi nga xam ne nguur gi tas na ko mën a continuer di dund. Abdou Khadre Sanogo ay kàddoom.
Lii ñu def nii moom la ñu waroon xalaat bu yàgg. Xam nga dañuy wax ku amul yaay nàmp maam. Te wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko tey bu Yàlla defoon ci li nga xam ne nii moom moo ko yeyoo ba sax mu mujj nekk candidat, te loolu lu nar a jafe lay doon fi mu nekk nii, mais wérgu yaramam sax may ko mu wër Sénégal porter projet bi. Donc lii su ci génnee dafa soxla noppalu, dafa soxla ñëwaat, dafa soxla nekkaat. Donc loolu lañ leen doon wax bu yàgg ci analyse ak ci gisin. Boo déggee nag ni ku mel ni Diallo Diop moo ko porté, xam nga ni kooku du ko ndaw. Donc moom xam na ni pour dundal Pastef, pour dundal flamme Pastef, toog ci élection yi rek def politique chaise vide, sunu candidat ou rien. Karim Wade defoon na ko fi, gis nga ni mu demee. Donc politique kenn du boycotté ay élection, soo ci waree bokk rek demal, d'autant plus que ñëpp xam nañ ni tey jii ci xol yi, ci xel yi, incontestablement ñoom seen leaderu parti moo ci gën a dugg, surtout ci frange bi nga xam ne ni ñoom ñoo war a nekk ñu voté. Maintenant léegi laaj bi kay du loolu, mooy est-ce que kii war a jël place Ousmane Sonko dina am dayoo bi, dina am bëgg-bëgg bi nga xam ne ni Sénégalais yi moom la ñu bëggoon Ousmane, mu dinañ ko bëgg, dina am cër ak matuwaay bi nga xam ni mat bi nga xam ne ni bu waxee nit ñi dégg, fu mu romb nit ñi yuuxu. Donc loolu rek moom moo ci question bi, loolu nag sunu kanam la nekk.
Alors El Hadj, ñu gis ne kon fu mu nekk nii quotidien yu bari sax tey xëy nañu si jigéen ñaale Ousmane Sonko yi, plan B fu mu nekk lañ bëgg a nas ngir présidentielle yi ñu mën a bokk.
Mame Mbaye, foofu la ñu warul yegg. Xam nga la moo tax waruñoo yegg foofu? Réew mi, Macky Sall mënu fee nekk 2019, il tenait coûte que coûte ne Khalifa Sall, Karim Wade duñ bokk, ne Ousmane Sonko na bokk, parce que Ousmane Sonko amul woon 50 000 voix 2 ans ca ginnaaw ci élection député yi. Ñu ne plus fort reste la duggee assemblée. Ñu teg ci 2 at, moom plus de 700 000, 15 %. Mu ne kii di ñëw, bii di ñëw nii, kii jógee ci 2 at ci moins de 50 000 dem ci 700 000 2024, kii balaa ñoo añ mu tàggoog man, premier tour la may gagné, kon warul bokk. Mais kon Macky Sall moom dafa bëgg nekk ci làng gi di bëre, mais moom ku ko neex mooy bokk, ku ko neexul du bokk. Taxaw ne dee Ousmane Sonko élection yi du ci bokk rek, mook ay nitam nu ñu mën a def ba bu mbokk rek, gars yi nañ leen ko def ba bu mbokk, nañ dem plan B. Même plan B wu Pastef bi seetaan kook Macky Sall. Waxuma plan B de, plan Z wu Pastef laa la wax. Bu ñu ko defee moom Macky Sall ku mënti indi waa ji gañe la. Yàlla guddiñ toll nii loolu la dogal ci réew mi, ci opposition bu réew mi fii nii ñu toll nii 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 nii. Ousmane Sonko bokk gañe, ñàkk a bokk waa këram bokk gañe, parce que loolu moo feeñ nii fi ñu toll nii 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 nii. Bu ñu waxee majoritairement ak doomu aadama yi ànd ak moom rek ci côté masse, muy opposition comme côté comme pouvoir, Yàlla moom lii la dogal. Xam nga li gën a neex ci doomu aadama mooy nga nangu ndogalu Borom bi subhaanahu wa taala. Gis nga boo ko defee Yow sax Yàlla mën na laa may ndam lu la bett. Mais ñoom nag dañoo bañ rek ne waa ji ci nii ak ci nee du fi ne politiquement na dee du gagné. Ñii Yàlla moom mooy joxe nguur. Macky Sall sélection bi la war a baax te organiser ay élection. Mambay, Macky Sall bi mu toogee ba tey du organiser élection. Ah, local yi yéen da ngeen a bokk député, yéen da ngeen a bokk liste Yewwi dafa bokk député local yi, liste Yewwi Pikine dafa bokk. Maanaam fu ci nekk il faut mu xool nu ñuy def kii nii fii bu mu fi bokk, kee ne fee na bokk. Waxuma présidentiel de, ba ci ay local sax Macky day xool ñan ñoo war a bokk député, ñan ñoo war a bokk présidentiel. Moom waxaale mu ay mbiram moom. Présidentiel daal moom daal bëgg na def benn sélection, xëcc lu tolloog juróom wala juróom benn xuusmaa ñàppam.
Teg.
Ne ki daal di teg plan A ba plan Z laa la wax. Lépp lu xeetoo ci waa kër Ousmane Sonko, bu yeboo ñu ngeem bu taxaw xam ne Macky Sall A ba Z laa la wax, du leen bàyyi. Xeex rek moom moo mën a tax ñu bokk ci élection yi.
Justement li El Hadj wax, dañu gis ne kon bi Ousmane Sonko nekkee ci kaso ba léegi, ñii nga xam ne peut-être bu ñu doon tànn plan B si ñoom lay doon, lu ñu mën ci organiser échec lay doon. Bi ci mujj bi moo di seen concert casserole boobu. Est-ce que seen plan boo B boobee ñuy wax dana am doole ja nga xam ne moom la Ousmane Sonko amoon?
Oui, loolu tamit mën nañ ko envisager comme question. Est-ce que bu fekkente ne Pastef wala ex-Pastef mën na am beneen candidat bu dul Ousmane Sonko, est-ce que li ci Ousmane Sonko mën, keneen dina ko ci mën? Est-ce que la mu ca waroon a mën a espérer, keneen dina ko mën, et cetera. Mais plan B bi, Mambay, bii du lu bees. Parce que bii coowal Adji Sarr di doog a jóg, am na ñoo xam ne déjà xëy na ci biir commencé woon nañ ko ruumandaat. Kiñ ci gënoon a dégg nag xëy na bokkul Pastef, mais c'était à envisager. Mais foofu buñ ko defoon kon yëf yi day teel a yàqu. Et tolluwaat nañ ci fii, am na keneen ku yëkkati kàddu muy docteur Diallo Diop. Xëy na moom tamit dafa wax ci kaw li ñu bëri di xalaat ci suuf ci biir Pastef, xëy na loolu la. Mais ak lu mënti doon, man dama jàpp ne waa kër Ousmane Sonko tey jii bu ñu nangoo am plan B, ça veut dire que quelque part ils ont perdu le combat contre Macky Sall. Est-ce que tam loolu nanguwul ko seen bopp, xamuluñ ko seen bopp ba ñu nangul ko seen bopp? Et inconsciemment ils se mettent dans la tête que pourquoi duñu wut plan B. Mais bu ñu wutee plan B rek mooy perte nañu le combat et ils acceptent que perte nañu le combat contre Macky Sall. Parce que bu dul loon loolu, ci Ousmane Sonko la ñuy ngooy contre vents et marées, donte mi ngi ci kaso bi. Xëy na sax mën nañu utiliser loolu comme un combat politique ba Ousmane Sonko mën a génn ci kaso bi. Tey jii nag tu vois déjà dans la presse que peut-être même il y a deux camps. Benn camp bi xëy na ñu ngi envisager lu ni mel, mais beneen camp également peut-être que bëriwuñu, mais ñu ngi commencer wax ne du genre li Diallo Diop wax moom la engagé, parce que ñoom seen plan jusqu'à présent mooy Ousmane Sonko, point, foofu lañ ci yem. Ça veut dire que quelque part dissension am na, tension am na ci biir njaboot gi. Léegi nag tension boobee nag ba fan lay yegg? Est-ce que dina gën a jaxase carte gi wala du ko jaxase? Est-ce que également dina nekk occasion pour ñoom ñëpp ñu retrouver waat autour de l'essentiel? Et l'essentiel pour man ici mooy Ousmane Sonko. Est-ce que dinañ fa yegg? Mais bu ñu xalaatee plan B rek mooy nangu nañu ne vraiment le combat contre Macky Sall pare nañ ci.
Doy na waar, jaajëf. 8h45. En tout cas moom la ñu nemmeeku ci politique yëpp nag, noo amuñu élément Karim, mais Parti démocratique sénégalais, comme ni nga ko waxee El Hadj, laata ñuy yëkkati peut-être la dernière question, muy Parti démocratique sénégalais di yeneen parti, daanaka benn candidature leeragul à part quelques rek yu nga xam ne ñoo ngi nekk ci terrain.
Mais Mambay, loolu dul yoon.
Ci fiñ toll.
Yow xanaa déggoo li ñuy jëwee seen patron bi.
Duñ koy wax.
Bugaan xam lan lañ koy wax. Bu yóbboo nga wuti ay parrainage u député wala 120 maires, xaw ma fu mu koy jëlee. Xanaa député moom mën na koo lijjanti.
Citoyen.
Citoyen bi nag.
Mais citoyen kan moo mën a dem parrainage u citoyen, Mambay? Yow nga mën yow mécanisme, gis nga technique bu direction générale des élections am ak conseil constitutionnel mën a dëggal, déglu ma, mën a dëggal ne parrainage bi nii ñu koy defee nii dafa jaar yoon. Amul parrainage bi citoyen. Macky Sall mooy xool ku ko neex mu bokk, mooy xool ku ko neex du bokk. Yow xanaa déggoo li ma la fi waxoon? Vote parrainage bi assemblée nationale benn contre la 165 députés taxawu PDS ak Benno Bokk Yaakaar dañoo voté pour. Yewwi Askan Wi voté abstention, ne waxuñ waa waxuñ déet. Wuy ma, suñ président ne ma dañuy voté Duñ voté oui, duñ voté non, mooy groupe parlementaire bi ci moom. Man damaa voté non, man kese man maa voté contre. Pour la première fois Yewwi décidé dara, ma bravé ko Assemblée nationale. Mais loi yi ñu voté yëpp, lu ñu voté man moom laa voté ba mu des boobu, parce que parrainage bi ci boppam man dama généraliser. Pare Macky mooy xool ku ko neex mu bokk, ko neex du bokk.
Da nga bëgg a jàpp ne fu ñu fa bëgg a bloqué, foofu lañ lay bloqué.
Waaw, mais Bougane tey na remplir condition yëpp. Laa la wax, xoolal quitus fiscal ak nationalité, xam nga benn rek la am, exclusivement sénégalaise. Gëw ma ne Bougane moo am na beneen rek. Na def lépp ba ñëw ba taxaw, indi 100 000 parrain, waxuma 55 000 ni 65 000. Xoolal, Macky Sall ne ko da nga am doublon, demal nga defaraat. Mu dem ñëw, ñu ne ko sa 400 doublon, mu ñëw indil leen 8000. Dama lay jox rek exemple Malick Gakou de. Dañ ko ne woon da nga am doublon 400, mu ne waa 400, léegi 8000 laa leen indi.
Ngi nii.
Tànn sa bu la.
Indiwul 400 de, 8000. Xam nga gars yi lan lañ ko wax? Ne ko ñun 400 lañ soxla. Mu ne jël leen fi 400.
Jeex na.
Mu ne leen noonu jël leen. Ñu ne ko ñun 400 lañ soxla, mu génnee 400 jox leen. Ñu xoolaat ne ko ci 400 yi amaat nga 7 doublon.
Mu jël yóotu ci 400 yi waat andi waat.
Ñu ne ko troisième tour amul.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na surtout.
Waaw, mais non, mais nañ waxante dëgg. Ah.
Bee boo gars yi waajal.
PDS nag nañ fi nekk rek li ñu defoon 2019.
Ma def ne Karim day ñëw.
Non, 2019 li ñu defoon nañ ko ne di ko def rek, naan Karim mooy suñu A ba Z. Ñoom nañ toog foofu rek.
Nar ñoo bokk.
Non, nañ toog rek naan mooy seen A ba Z. Man bu ma àndeek nit nga ne ma diw moom mooy A ba Z, man ma préparé C ci biir. Soo ñëwul ma doon C bi, mais toog rek.